Ma njëkk la wax weeru koor yoolam ba ak darajaam, soog laa xamal besam ba. Ma njëkk la wax weeru koor yoolam ba ak darajaam, soog laa xamal besam ba. Bur Yàlla ne bind na am malaayika, ma nga aras day woor bëccëg, woor guddi ga.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وخير خديمه وأمته أجمعين. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki baaxoo ànd ak ñun ci site bii di Refane TV, seen mbokk Saalixu Jon moo leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan suñu borom mu nangul ñu suñu koor te nangul leen seen koor, nangul mboolem jullit ñépp seen koor. Di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wer, ba lépp lu mu bëgg a liggéeyal maamam mu defe ko na mu ko bëggee te nu ànd kook moom. Comme ni nu ko baaxoo ak yéen bés bu nekk di ànd ak yéen ci naafila yi, tey jii di 29, bëggoon jotee ñu war a seen weer wi. Bu ñu ko gisee, bu bet setee ñu wori, bu ñu ko gisut dal di woor 30 fan. Bu ñu naree woor 30 fan, bu boobaa naafila gi ñuy naafila ci guddi gi, muy guddeeg fanweereel gi, juróom benn rakka lañ ci naafila. Rakka bu ci ne ñu jàng ci Fatiha benn yoon, xul huwallaahu ahad 10 yoon ak benn. Loolu Sëriñ Soxay buy wax na ca teeram ba nee na ku ko def, Yàlla dana ko tabaxal kër ca aljanna. Ba tey ku mu neex nga bañ cee naafila juróom benn rakka, waaye nga naafila ci ñeenti rakka. Su booba nag ñeenti rakka yi, rakka bu ci ne danga ciy jàng Fatiha benn yoon, xul yaa ayyuhal kaafiroon 25 yoon, xul huwallaahu ahad 25 yoon. Bu fekkee loolu nga ci naafila, sëriñ bi nee na dees na la musal ca sawara, te dees na la jéggal, dees na la jéggal, jéggal say dëkkaale, maanaam say mbokk, maanaam ñi la jege ci ak mbokk ñépp dees na leen jégal. Te booy jéggi siraat di nga gaaw bu mel ni ak melex. Tabaarakallaahu. Kon ñaari naafile yooyu gu ci waaye def rek baax na, moo xam dangaa def juróom benn rakka yi wala nga def ñeenti rakka yi, gu mu ci mën di doon rek bari na tiyaabu lool. Bu ko defee kon 30 fan moom boo ko wooree rek moom, bu ngoon jotee moom boo gisee weer wori, boo gisul woore weer it wori, ndax yonent bi dafa waxoon ne weer moom 29 fan lay doon. Waaye nag su fekkee dafa xiin wala mu niis ba mënu leen a gis weer wi, kon su boobaa na ngeen metal fanweer. Waaw, mooy fa mu waxoon ne asaxru 29, fala tasuumu xata tarawhu wala tuftiru xata tarawhu, fa in gumma aleykum fa akmilu xiddata 30 yawman. Kon nag boo waree itam li nga jàngoon ci koor gi nga fexe rek di ko weyal. Niñ la waxoon ne bayil jëw ci koor gi, bu koor gi jàllee na nga bay jëw, na nga bay fen, na nga bay wor, na nga bay fexel nit ñi, na nga bay njistal, na nga bay yooyu yépp nga xam ne dañ koo tere woon ci koor gi. Bu koor gi jàllee itam na nga ko bay te góor-góor la ci fexe nekk ci bu koor gi del siwaat déwén. Bu ko defee ngay jéem a yokk rek ci sa digganteeg suñu borom subhaanahu wa taala. Kon ñu ngi jéglu bu baax a baax naafile yi nga xam ne moo jot a jàll ak yi ñu ci andi. Lépp loo xam ne njuumte la ci danga koy jéglu, lépp loo xam ne jub nañ ci itam ñu ngi koy sant Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Di ñaan Yàlla koor gi ñu fekk waat ko ay at yu baree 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 bari, te lépp luñ ci jaamu suñu borom nangul ñu ko. Ñu fàttaliwaat naafila gi, bu la neexee nga def juróom benn rakka, rakka bu ci nekk nga jàng ci Fatiha benn yoon, xul huwallaahu ahad 10 yoon ak benn. Bu la neexee itam nga def ñeenti rakka, rakka bu ci nekk nga jàng ci Fatiha benn yoon, xul yaa ayyuhal kaafiroon 25 yoon, xul huwallaahu ahad 25 yoon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ma njëkk la wax weeru koor yoolam ba ak darajaam, soog laa xamal besam ba.
Ma njëkk laa wax weeru koor yoolam ba ak darajaam, soog laa xamal besam ba. Bur Yàlla ne bind na am malaayika, ma nga aras day woor bëccëg, woor guddi ga.